77 883 41 83, 77 883 41 83 83.
41 41.
83.
Léegi nga ni.
Dégg nga ko ci.
Waaw.
Ñett laa la indi loon.
Waaw.
Ku leew.
Waaw, léegi nga ne man dama réew.
Da ngaa réew.
Waaw, très bien.
Ba def.
Waaw, léegi.
D'accord.
Am na koo xam dafa yàlla di ko.
Kan la?
Mooy koo xamante ni.
Allo, allo, ñëwal.
Mooy koo xam comme mënu mel.
Waaw.
Xam nga moom ñëmm la.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Kii passé na yàlla.
Waaw, passé na ñu koy yar.
Passé na yàlla ah.
Waaw.
Léegi nag ba fale mu mel nii kon dafa yàlla di ko, dañ koo yar fale, yàlla bi baaxul mu yàlla di ko.
Moo yaradi ko.
Waaw.
Waaw.
Am na koo xam ne nag daa xamadi.
Xamadi.
Ko xamadi.
Waaw, mooy Waaw.
mooy koo xamante ne dafa xamagul. Kooku nag lañ war a xamal.
Waaw, mais ban mooy ci danger bi?
Bu gën a danger bi gën a garaaw. Mooy comme mënu me. Oui, xam nga comme ku yow lëcc nga. Dañ lay ñaanal rek. Koo xam ne te kooku moom lëcc na.
Ku réew daal rëcc na.
Ah, lëcc na, yéex na tàkk. Wow na, dëgër nga këcc, yaa ngi nii dëgër këcc.
Waaw.
Yéex na.
Waaw.
Comme mënu me moo garaaw. Mooy day toll fi ñu naan âge puberté.
Puberté, waaw.
Ah.
Waaw.
Xam nga yaa ngi koy xool muy wax ci man sànq ba
Léegi ba
Mais est-ce que yow sa bopp du danger?
léegi. Xam nga yaa ngi koy wax muy wax ci man sànq ba léegi.
Non, man amoo benn problème.
Te moom moo gën a dof ñëpp. Yaa ngi koy bàyyi muy wax ci man sànq ba léegi.
Mais yow, est-ce que yow sa bopp tamit du danger?
Non, man amoo problème.
Ay jaw.
Ah.
Xam nga lu tax?
Sa bopp du danger.
Man yi may bañ bu ma ko waxul du ma def, du ma yëngatu.
Yi may bañ.
Salaamaaleykum.
Fayda.
Salaamaaleykum.
Ngay bañ ay.
Salaamaaleykum. Waaw.
Sëñ bi, ñu ngi leen ziar.
Maa ngi delloo siyaar.
Ndianko.
Waaye jaajëf waaye.
Jaajëf waay, maa ngi lay bëgg bu baax.
Waaw, fay naa la waaw. Kooku?
Adama Gueye la, Touba.
Adama, waa ana waa Touba?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm.
Maa ngi lay nuyu di nuyu xalifa yi bu baax, di ko ñaanal mu gudd fan lool ànd ak wél.
Amiin.
Waaw, amin waay, amin waay, ak yéen tamit ngeen gudd fan lool te ànd ak wér.
Jërëjëf, jërëjëf.
Wax dëgg yàlla, yéen a ngi ñuy bëggal.
Jaajëf waaye.
Koor ga ba léegi ñu ngi leen di topp.
Jaajëf.
Ñun moom amuñu seen fay, dañ leen di bàyyi ak borom mbaar mi mu fayal leen bopp.
Am te ñoo jox rek nga bañ ñoo boole moom fay saa day yéex a fay de, te ñoo jox rek.
Waaw.
Kon kuy gaaw a fay ma boole la ak moom.
Ah.
Kan mooy gaaw a fay, man ma boole la ak moom.
Ah, jox ñi rek moo gën.
Ah, parce que yow moom nit ñuy bëggale, faaw ñu boole la ak kuy gaaw a fay.
Ah, baax na. Ah, kon noonu la.
Léegi loo koy jox? Léegi loo koy jox?
100 francs, 100 francs. 100 francs nga may jox, 100 francs.
Am nga 100 francs.
Après dinaa joxe sama.
Kooku dem na. Waaye léegi yow nga ne yow.
Xam nga sànq ba léegi ñu ngi toog.
Waaw, yow ñëwal, ñëwal, waaw.
Kii dafa ŋàppaaral, kii dafa kii, lu mu wax nit ñi mën na numbe, lu mu wax ni mën numbe.
Dama Dafay dégg nga
bu ma waxee moom nga dal sama.
Waaw, ñëwal yow. Léegi yow loo xam yow ci ñooñu loolu mu wax lépp?
Li ma wax, li mu wax ñëpp.
Waaw.
D'accord, am na ñoo xam ne dañoo réew ak yaru ko seen sago.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañoo réew pour wane ne ñoom dañuy réewantalu nii rek, réewuñu.
Waaw.
Comprendre?
Waaw.
Mais am na dof ci biir dof yi. Am na nit yoo xamante ne ñoo gën a dof sax dof yi.
Waaw.
Waaye am na dof yoo xamante ne ñoom ci biir dof yi ñooy xalifa général kullu dof. Te moom ci xeetu dof googu la bokk. Mooy dof yu ngand yooyu nga xam dañuy am bañ, dañuy yor ay rab, dañuy daanu ay rab. Dañuy
Mais moom li muy bañ ku ko waxul du ngeen jote dara.
Waaw.
Moom.
Moom loolu la wax.
Xoola kii dafa soof.
Te yéen.
Ay
Te ñun sénégalais dañuy fekk li nit di bañ.
Ñu wax ko.
Ñu di ko def wala ñu ko koy wax.
Moom ay bopp yabooy loolu day daal.
Mais bëggu ko.
Waaw, yow da koy bañ bañ lu rek.
Mais Nit bul ko wutal lu muy bañ ak lu muy bëgg.
bopp yabooy. Bopp yabooy. Bopp yabooy.
Kon kii dafa réew.
Xam nga wax naa la ko léegi.
Waaw, yow tamit da nga dof.
Yàgg moom sole woo leen.
Dégg nga, xam nga daa kii.
Sole woo leen.
Yaa ngi dégg.
Waaye yow tamit ku réew nga.
Ah, ba dof.
Yow it ku réew nga.
Ba mu dafa réew ba dof.
Am na kuy fëgg.
Allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, ça va?
Ça va, naka yaa ngi ci jàmm baax?
Sant yàlla bu baax, ça va. Tur bi naka la ak fooy woote?
Maa ngi tudd Fall di woote Kébémer.
Fall, ani waa Kébémer?
Ñu ngi ci jàmm baax, alhamdulilah.
Xaaral ma paasal sama papa ak ma ree ma paasal sama mag ju dof ji.
Waaw.
Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax kay, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ana waa Kébémer?
Waa ñëpp a ngi ci jàmm kay, alhamdulilah.
Dëkku président Ablaye Wade.
Waaw, dëkk président Ablaye Wade.
Acca ñànk wuyul.
Waa Kébémer ni ñu bëggee mboq.
Ah.
Dégg naa ko.
Yéen da ngeen a bëgg mboq.
Wuy ko.
Ah.
Kébémer wa Kébémer de bokk na dañ ko fi dégg rek.
Ah, mais bëggu leen ko.
Dañ koy dégg rek waaye.
Ana Youssou Dieye? Am na benn waay bu tudd Youssou Dieye.
Ba xam.
Am na benn waay bu dëkk foofu bu tudd Youssou Dieye, Youssou Dieye. Xamoo ko?
Wala Iba Mar.
Déedéet, amuñu ko de.
Youssou Dieye kooku moo gën a lakkaaju.
Ah, lu mu def?
Fa la dëkk kooku mu ngi doon am jabar.
Mi ngi doog am jabar.
Waaw.
Waaw, léegi nag.
Te kooku moo mag la jool.
Moo mag Lat Joor. Youssou Dieye moo mag Lat Joor, mi ngi soog am jabar.
Ma ngi doon am jabar kooku.
Sëñ bi, waaw, Kébémer nag, lan ngeen xam ci thème bi nga xam ne ñi nga, yow lan nga xam ci thème bi nga xam ne ñi ngi ko soulever tey jii, muy ñi nga xam ne daal bàyyi nañu seen doom yi ci naka sudul noonu, ñu yaradiku wala ñu xamadi wala ñu réew.
Wala ñu dof. Doo ak ci dof.
Waaw, loolu daal xam nga lu ma ci xam.
Waaw.
Mooy Sénégal dañoo tàmm di yaree nit ñi seen sago quoi.
Ñeloo seen sago.
Parce que ku nekk ci kër, pour ñu yar la, il faut ñu bàyyi la ak sa sago, parce que Sénégal instant yii nii moom moo dëkkee noonu. Parce que waaw, dëkk bi.
Sénégal moo tëddee noonu.
Yow rek la ñuy déglu.
Allo.
Allo, waaw.
Dem ni keneen.
Waaw, nga di dëkk bi.
Allo.
Ala waa.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax a baax a baax.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg kilifa gi, ñu ngi lay dégg. Ah, réseau bi baaxul. Ah, ok, nee nañ ñu jël
Waaw, réseau bi mooy xaw a mbalak de, mooy xaw a mbalak tuuti.
Ah waaw, nga ni salaamaaleykum. Kon ñu jël keneen. Asalaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, acca ñu àggale rek, parce que nag gars yi, lii mooy wane ni gars yi ñu ngi ñuy suivre en direct fii ci sunuy locaux Sénégal 7 TV.
Bu baax.
Ah, acca, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Cheikh.
Waaw, kilifa gi, waaw.
Ziar nañ la.
Ñu ngi lay delloo ziar. Fan ngay woote ak noonu mooy tur bi?
Sama mag yi moo bëggoon waxtaan ak yow.
Ma ne nan la, lan mooy tur bi?
Magam moo bëgg a waxtaan ak ñoom.
Ah, Aïssatou Diallo.
Aysatu, na nga def?
Maa ngi fi, ça va.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Alhamdulilah. Fan nga dëkk?
Man de damaa kontaan si Ñanko, Ñanko daf maa neex.
Ndisaan.
Maa ngi nii, waa yaa ma gën a neex ay sa sawa.
Doo ko laaj fu mu dëkk.
Ça va bien.
Fa dëkk yow?
Waa Medina laa dëkk.
Fan? Xulu naar.
Medina waa di 37 angle.
Ah, Medina, Medina.
Waaw, Medina. Waaw.
Kon ku ne xulu naar. Waaw. Ana waa Medina?
Man sa liggéey bi rafet na, sa liggéey rafet na, li ngay def neex na lool.
Merci beaucoup, très bien. Jërëjëf, merci. Ay waay, moom leena ndeysaan day lee.
Waaw, ana Manumbe
Manumbe wuyul.
Allo.
Manumbe naka mu?
Ça va?
Ça va bien, sa liggéey rafet na, li ngeen def neex na ma lool.
Merci. Merci beaucoup.
Kon daa mel ñu ñëw la seen liggéey rafet.
Waaw.
Kontaan nañ, dégg nga.
Allo Ñaamu.
Waa jàmbaar.
Waaw, mais yow moom lu tax nga réew?
Dégg nga la wax.
Ma ne yow lan moo tax nga réew?
Yow ya.
Ah, da ngay laaj la moo tax ma leew.
Non, yow wala doo la ko fekk plateau bi sax.
Foofu yëg ay waaw, boo ñëwee te toog ko defati de.
Ma def la bagage parce que yow da ngay wan ne gars yi sa xiir bi da ngay wàññi gars yi quoi.
Xiil gi loolu waa jam la, ñoo ma ko jox, waa jam la.
Waa jëm la.
Waa.
Non, mais kontaan nañu trop trop, billaahi.
Merci, merci.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Affaire yëpp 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 da nga koy seetaan théâtre yëpp par épisode bu nekk.
Très bien.
Billaahi, kontaan nañu trop sax.
Jaajëf, Yàlla na Yàlla kontaan.
Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok.
Très bien.
Ñu ngi koy bëggee di bëggee waa Medina yëpp.
Ah bon, léegi yow Manumbe, nga ni ñett yooyu loo ci kii, parce que Manumbe, gis nga ñett yooyu yëpp benn baaxu ci ci réew.
Waaw. Benn baaxul.
Réew baaxul ci réew.
Waaw.
Xamadi baaxul ci réew.
Waaw.
Yaradiku baaxul ci réew. Ñett yooyu yëpp dafay lor réew. Te fi mu toll nii du suñuy kàddu, mais ñëpp a ko constaté, ñëpp a ko seetlu. Loolu dafa ëpp doole ci réew mi fi mu toll nii.
Mais parents yi la, parents yi ñoo yaratul seen doom yi, nan nga wax te dee.
Waaye nag ma wax la benn kaay ma wax la benn affaire,
Mais parents yi sax am nañu yaru. Waa, parents yi sax am na ñoo xam ne yaruwuñu.
Ah, waaw, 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 am
kaay ma wax la benn affaire.
Waaw.
na.
Léew léew.
Mais man daal xam naa ne tey woote yi nar naa yàq suñu émission bi. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, waxal ak moom.
Salaamaaleykum.
Waxal ak moom.
Maaleykum salaam wa rahmatulah yaa Seyda.
Ñankum, na nga def?
Waaw, ça va, ni ngeen di fay?
Yéen a ngi si jàmm?
Ça va.
Alaaji Bitey la, Kaolack.
Alaaji kan bite?
Waaw, Kaolack.
Waaw, daa jàmbaar, noo def?
Maa ngi fi rek. Ñankum, li nga def neex na de.
Jaajëf waay jàmbaar.
Foo wootee?
Kaolack, Kaolack.
Laay, li nga def neex na trop trop, da ngay leew leew bi moom damay rey carrément.
Ah, leew leew ba leewoo.
Ah, man déedéet, réewuma de.
Te leew bu leew de, leew baaxul, moom la ñuy waxtaane.
Man réew ma, maa ngi rafetlu seen émission bi, rafet, neex na trop.
Jaajëf, merci beaucoup.
Bay gaara waale.
Alors ok, merci.
Jaajëf, waaw, nuyu ñu waa Kaolack yëpp.
Donc yow laajal dof waa ji ndax dof la.
Ñu ngi lay nuyu waa ñu ngi nuyu waa Kaolack yëpp di wax ni foofu Yàlla na leen Yàlla dimbali fan yii nii, Yàlla séewal leen benn taw boo xamante ne nees lay taw foofu, bu ko defee seen tàngoor mën a wàcc.
Kii dafa dof. Allo. Allo biti. Mbassage.
Fa fan nga tolloon yow nga ni?
Dégg nga waxi dof yooyu.
Ci man la woon.
Dañ ni réew ak xamadi.
Dama ne Dañuy wax sànq ci parents yi, ñu ne parents yi am nañ ci part de Xam nga lu tax?
ak yeneen di ko. responsabilité. Waaw.
Léew léew. Xam nga léew.
Réew.
Day toll foo xamante nii. Pauvreté, pauvreté.
Peuple bi.
Day def pauvreté.
Pauvreté.
Waaw.
Waaw.
Télé bi ni ngay leelalee affaire bi baax na.
Pauvreté.
Waaw, pauvreté.
Waaw.
Peut-être saa yi day indi, waaw, day indi manque éducation.
Manque d'éducation.
Pauvreté.
Pauvreté.
Da koy indi ndax ñi wala yàlla duñ am jot ful yàlla.
Très bien.